Def li nga xam ne moom mooy set setal boobu. Loolu bokk na ci li gën a fës ci actualité bi ci journée tey bi. Alors dañuy dem directement ci première thème émission bi, muy wàllu dégradation des notes de crédit bu Sénégal par Moody's. Donc mu nekk loo xamante ni en tout cas lu ama am solo la, te ñu war ci taxaw nag def ci jàngat bu am solo. Donc question boobu damay dem directement ak ça pour ma mën ko may mu gën a xuus ci li mu doon développé. D'abord, naka nga jàngatee contexte économique bi actuellement ci dëkk bi?
Bon, nit mënoo cee jàngat ba jàngat ci lu raw li nga xam ne maanaam moom la ci premier ministre wax. Wax dëgg Yàlla, parce que am na rek benn société suisse boo xam ne mi ngi wax ne ndekete ci or li nga xam ne maanaam moom la ñu jëlee Sénégal, mu jaar Mali, dem États-Unis, ñëwaat ci seeni dëkk, ak leneen li nga xam ne moom la kii nu mu tuddati, Banque mondiale, seen benn kii nu mu tuddati, Nations Unies, seen benn bànqaas ci loo xam ne jóge na fi dem Émirats arabes unis, ñii di ko xayma ci ay daanaka 1000 milliards, 1000 milliards 30 1036 milliards ci diggante bu gàtt boo xam ne diggante 2013 ak léegi, ak diggante 2013 ak léegi. Bon, non, bii mooy image bi ma waroon a commentaire, bu fekkee ne mën naa ci ñëw. Bon, lii waa Sàmm Sunu Kàddu la, ngeen baal ma, parce que faaw ma hors focus tamit. Gars yi dimbali ma tuuti, du pour defal leen promotion, mais man làkk wi moom mooy moom laay défendre, moo ma indi sax ci média yi. Kon su ma gisee nit bind ko juum ci njuumte lu toll nii, nga xam ne boo doon bind français, gis naa fi benn journaliste wala reporter boo xam ne ci benn baat da doon jéem a gàgganti nit, muy Lamine Samba, ndekete moom moo daanu ba xalanku, mais lu ne daj na ko ci di justifié wu. Ma ne waaw, wii làkk moom làkk doxandéem, nga juum ci rek mu jaral la autant de justification. Te alors que suñ làkk yi ñuy làkk, que ça soit muy séeréer wala muy pulaar wala muy nangam, dafa am nuñ koy bindee. Soo nekkee ci réew nga nekk parti, li ma wax sànq, c'est pas pour maa ngi sax ko naan nangam nangam, mais nit ki mënoo xam lépp. Ñun li ñu xamul dañuy woo juriste yi wala économie yi wax leen ba duñ ci juum. Kon lu toll ni parti politique su demee bay génne dara di ko fésal, waxantuma la coalition. Xanaa kon ñoom coalition bi amul benn saa wolof bu ci nekk. Am may wax saa wolof mooy kuy liggéey làkk wala ku xam mbind mi. Am na fi su ngeen demoon fay, te am na ci ñoo xam ne ñi ngi taxaw fayeeku wuñ leen ci, ñu bindal leen ko bind mu kii. Dañu bind fii Sam Sunu Kaadu. Xam nga wax jooju amul sens. Sàmm sunu kàddu, sàmm abi day ubbeeku, mooy dafay am e accent gi, abi noonu lay mel. Bu ko defee mu nekk sàmm sunu, noonu la. Kaddu mooy du am ñaari a, mais benn a bi tamit dafay ubbeeku, mu am ñaari d, muy ñaari d ak o, muy sàmm sunu kàddu. Kon manque de sérieux bi ku ko mën a def ci sa logo wala def ko ci looy woo askan wi, ci bind loo xam ne yaa ngi ko teg sur du faux, parce que noonu laa koy mën a waxee, parce que comme defal naa leen promo ba indi ko fii, faaw ma wax leen li nga xam ne beneen yoon nañu fexe sérieux di ko def, te beraluñ ko ñii rek. Képp kuy bind, c'est pas pour jeter des fleurs pour waa Pastef wala yu demee noonu, mais côté boobu dañ cee góorgóorlu ba lépp lu ñuy bind ci wolof dafay nekk mbind mu leer, mbind mu wow koŋ. Loolu maa ngi ciy ñaax ñi ñu defaraat ko ci nu mu gën a gaawee, parce que bu dee man am na ci suñu yeneeni mag yoo xam ne lii moo leen di tax a jóg, dañ ciy taxaw dem vers yéen, vers ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yàq. Balañ caa àgg nag, fii laa njëkk a toog wax ko, parce que ñi ngi yàq mbindum wolof te neexuñu. Bu doon français duñ ko def. Gis nañu benn virgule bu ci amoon ci ay panneau publicitaire ci benn société ci français, mais dañ koo dindiwaat, ramassé yépp. Kon bu ñuy bindati wolof nañ fexe mu leer. Jërëjëf. Voilà. Waaw, léegi joxal kii après mu ñëw.
Amul problème. Donc comme ça leeral na li mu bëggoon leeral, parce que sûrement da doon xaar image bi yegg si. Donc damay dem très rapidement ci Pathé. Pathé, gis nañu ay impact yoo xamante ne nii dafa am ci endettement bi, ci dette bi. Donc tey mun nañu wax ne tey Sénégal dafa war a Am benn mbir boo xam ne daf koy arranger par rapport ak dette bu muy emprunter chaque jour. Te tey gis nañ ne fi dette bi toll dina jur handicap, wala suy jur handicap, naka la handicap bi di ñëwee?
Yaa ngi ma posé question bu am solo. Xam nga, loolu day regrouper li ñuy wax finance publique, te finance publique dafa doon lu ama am solo. Dette aussi dafa bokk ci ay ressources publiques, mais dette, c'est une ressource externe. Dafa am ressource interne. Léegi yow, say ressource interne, bu fekkee da nga ci liggéey ba am ci lu dayoo, loolu moo lay permettre nga tendre vers une souveraineté budgétaire. Mais ñun, booy xool, dañu nekk ay pays yoo xam ne amaguñu souveraineté budgétaire, parce que budget ñaar moo am: soit sa dépense day ëpp sa recette, boobu da ngay am déficit budgétaire. Te boo amee déficit budgétaire, pour nga combler ko, foog nga def prêt, wala sa recette ëpp say dépense, loolu bu ko defee da ngay am excédent budgétaire. Mais bu fekkee dépense ak recette dañu tolloo, boobu da ngay am équilibre. Mais ñun, da ngay gis au Sénégal, ñun suñuy dépense day augmenter régulièrement alors que les recettes ne suivent pas le mouvement. C'est-à-dire dafa am ñaari comité. Dafa am benn comité bi ñuy wax comité de recette, c'est-à-dire chaque mardi État du Sénégal dañuy toog, ñu ne ressources internes yi, lii lañ ci am, lii lañ dajale. Mercredi bu ci topp, mu am comité de dépense, ñu ne actuellement li ñu jot nii, ci lan lañ koy dépenser, ci lan ak lan lay dugg. Parce que aussi le compte de l'État dañ koy dépenser en fonction des priorités. Xam nga, tey jii yow, boo fekkee da nga soxla woon par exemple 100 millions, nga am 80 millions, kon yow amoo, da ngay am benn gap da ngay am benn déficit 20 millions. Léegi bu ko defee, yow ci 80 millions yooyu nga yor, loolu la ñuy wax da ngay def réajustement, maanaam da ngay ajusté waat, xoolaat say dépenses, ndax yii ngay def wala yii ngay def. Waaw, li ngay yokk wala li ngay war a wàññi. Voilà. Léegi ñun nag Sénégal dañu bokk ci ay réew yoo xam ne lu ci mel ni ay UEMOA, nga xam ne dafa tënk ay critères de convergence de l'UEMOA. C'est-à-dire critères yooyu da lay wax par exemple sa niveau d'endettement warul dépasser 70 % sa PIB, mu ne la sa déficit budgétaire warul dépasser 3 %. Léegi yow nag, loolu da nga ko war a di respecter, parce que ay critères la yoo xam ne dañ ko tënk. Aussi mu am tamit lu ñuy wax le consensus de Washington. Consensus boobu nag moo regroupé ay Banque mondiale, ay FMI, ay institutions financières internationales, moo regroupé aussi le département du Trésor des États-Unis. Ñooñu tamit dafa amoon lu leen taxoon jug. Voilà.
Gis nañu sortie bi mu mujjee def par rapport ak discours bi mu tenir ci kaw endettement bi ba tey, mais bëgguma nga perdre sa fil.
Ok, léegi nag ñooñu noonu dafa doon ay organismes yoo xam ne maanaam ñoom bu ñu la ay accords yi ñuy def yoo xam ne bu ñu la abalee xaalis, ñoom ñooy conditionné maanaam aide financière yi. Comprendre ñooñu dañuy teg tamit ay recommandations, lu ci mel ni par exemple discipline budgétaire. Ñoom bëgguñu maanaam yow ngay am xaalis bu ëpp ëpp trop, mais bëgguñu tamit ngay ñàkk xaalis trop trop. Ñoom dañu bëgg affaire bi di doon ci équilibre, maanaam mu doon discipline budgétaire. Mu doon tamit ay réformes fiscales. Ñoom tam dañ lay wax naan la nii ngay tëraleeg yu mel noonu. Moom aussi stabilité monétaire, moom aussi réorientation des dépenses publiques, ak tamit aussi maanaam privatisation des entreprises publiques.
Mais jàppoon ni dégradation bi Moody's bi du impacté ci investissement bi wala ci finance publique?
Mais finance publique da ciy impacté, parce que xamal tax, xam nga Moody's boobu ngay wax noonu, c'est des agences de notation. Maanaam ñooñu, par exemple lu mel ni benn PEFA, nga xam ne finance publique la, redevabilité financière, maanaam benn organisation internationale la boo xam ne de référence la. Ñooñu noonu dañ lay noter. Léegi bu ñu lay noter, yow si liñ lay noter noonu noonu, yow si en loolu yow ngay fonctionner woo di xool looy def. Mais ñun da ngay gis Sénégal, comme j'ai toujours l'habitude de le dire, c'est-à-dire ñun suñuy dépense day yokk trop ba duñ ko mën di contrôler. Ba pare bor sax baax na ci finance publique, comme j'ai toujours l'habitude de le dire, mais.